Tey ñu dellusiwaat nag seen émission Sa Champion, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si bërekat koo xam ne li mu am ci làmb da koo liggéeyal boppam. Loolu ci biir waxtaan wi dana feeñ. Mu nekkoon ci làmb ji ba yàgg mu génn ñëwaat. Lu waral loolu lépp dinañ ci waxtaan, mbokk yi, fi làmb ji toll. Li mu bëgg ci palmarèsam, li mu weesu ak li mu dëgmal, incha Allah dinañ ci waxtaan ak moom. Waaye bëgg nañ lépp rek loo xam ne soxal na ko moom ndaanaan bi, ñu waxtaane ko. Waaye bala ñuy sori rek, dañ koy jox mu nuyu ak mbokku internet yi. Champion ngeen am tey, Mame Balla américaine. Tey américaine laa koy woowee ndax dëkk bi ni mu sedde mu may ñu kiloot nii. Ah mbër, nuyu naa la.
Waa jàmbaar, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay màggal bu wér a wér. Di siyaar képp koo xamante ni yaa ngi siyaan site bi. Di leen màggal bu wér ak képp koo xamante ne fan su Mame Balla nga. Nga nekk foo fu waay mën a nekk rek, maa ngi lay siyaar la màggal bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni yoon naa ci làmb, waaye ñëwaat naa pour temps bu ndaw, xool ba xam affaire yi da changé tuuti, incha Allah. Waaw, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may déglu bu baax a baax, di nuyu suma famille, sama yaay ak sama mag yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Balla, Mame Balla dafa mel ni mooy staru mbëri quoi, c'est parce que mbëri Amérique la ñuy wax, moom mu choisir Angleterre. Lu waral loolu?
Ah non, c'est que tamit ku ci nekk ak sa suñu borom fu mu la kii rek. Man ndax demoon naa Amérique 2013.
Waaw.
Ba ma ñëwee, dama ma demee tooguma, damaa demoon affaire yooyu boobu dama nekkoon doon préparer combat man ak mbës.
Waaw.
Waaye bu ma demee, dama demoon pour préparer combat, ma ñibbisiwaat. Waaye bii après dama xam ni carrément fi mu toll nii làmb ji xawoon na taxaw tuuti. Sama soxna moo nekk foofu, ma ne xaaral ma dem foofu toog ba ci kanam ak kanam. Waaw, bu fekkee ni après làmb doxaat na normal, ma ñëwaat continuer. Voilà, loolu la quoi.
Waaw, mais est-ce que waagaan bu ñëpp defee ni Mame Balla, làmb dina doxaat normal bu fekkee bu xawee kii rek nga dem?
Waa, xam nga du làmb dong. Boo xoolee Sénégal sax moom moo taxaw benn place. Voilà, ba nga xamante ni xoolal suñu rakk yi nga xamante ni ak suñu mag yi nga xamante ni fi mu toll ñoo ngi koy ñàkkante ci gaal yi. Di bëgg a dem, affaire bu méttee métti nag. Yombul. Xoolal nga nekk yow, nga nekk booy bu ndaw. Yow sa yow boo xëyee pour muy leer, pour nga, voilà, pour nga def sa gàll li nga ci war a def, sa problème la, affaire yi métti. Voilà, may dégg ci lu ci bëri, maa ngi dégg nag ñi nga xam ñu ngi naan carrément waa Sénégal am na liggéey, ndax ñooñu am nañ liggéey, war nañ mën a toog. Voilà, waaye ku am liggéey, am métier sa bopp fi mu toll nii te mënoo ko exploiter, loolu benn affaire la. Waaw, ba voilà moo gën a metti ba mu jaral la nga dem te fi ngay dem yow wóor na la wóor ni yow déggoo làkk bi, déggoo dara loo xamante ni boo demee war nga fa mën a avancer, risque ngay demee rek. Voilà, bu ñu la waxee sedd bi da ngay jàpp benn affaire bu ndaw la nii boo xamante ni boo demee da nga koy tenir. Voilà, moo lay wan ni carrément tamit ñooñu ay jàmbaar lañ. Voilà, amul dara lu ñu leen wax loo xamante ni carrément dañ leen di sànni xeer quoi.
Bu ñu dellusee ci ginnaaw, ah Mame Balla nekk champion, bëri fi ay combat yu metti, amoon avenir ci làmb, mënoon a téye làmb ji ci loxoom. Waaw, loolu lépp jekki-jekki mu mel ni gisatul boppam ci làmb. Loolu lu ko waral?
Waaw, làmb moom gisuma ci sama bopp 100% sax laay wax fi mu toll nii.
Waaw.
Ndax boo xoolee du man dong, ba ci mbër yi nga xamante ni carrément ñoo ngi bëri, ñu ci bëri gis ñu seen bopp. Da ngay dégg ñu bëri dañ koy dañ naan carrément Tanor ci kaw rek ñoom ñoo ci gis seen bopp quoi. Voilà, ñoo ciy jariñu 100%. Xam nga ne nga nekk booy di ko ñàkkante guddi ak bëccëg, di fexe noo ci yéegee chaque jour. Voilà, waaye heure boobu paree ba da ngay mel ni comme ku peesewaat fi nga nekkoon ngay nekkaat. Te man wute na ak yéen mbër yu bëri nag, man lamb daf ma jaral, ndax lan su ma doon bëri rek pour muy leer, boo paree après voilà doo dese naara, ndax li ngay gëm mooy lan, da nga nekk benn booy néew néew doole. Voilà, booy bëri ak yenn ponkal da ngay chaque jour da ngay def effort pour mun cee génn, te ñi ngay bëreel ñëpp ñoom buñ nee Mame Balla rek, ñoom seen xel seen xalaat yëpp mooy dañu ci finance loo xamante ni da lay wóor ni lii ñii sax mënoo leen dékku. Waaye après gëm-gëm moo ciy génne. Loolu mooy problème bi, moo tax après loo ci am doo ci am dara, da ngay taxaw fi nga taxaw. Waaye l'essentiel bi lépp lépp mooy nekk ci dimension wu ni ma ko mën a waxee, jàppale la rek. Voilà, jàppale bi tamit néew nañ ko bu baax a baax.
Moo waral laaj bi sax, ndax gis nañ Mame Balla kun mas a jox Mame Balla dañ naan bu jàppee Mame Balla. Loolu làmb ji ñu ci bari seede nañ loolu. Waaw, maanaam guddul rëyul, mais mu nekk champion di jaayante di ko ñafe. Bëri bi am na fi, xam-xam bi, doole ji. Dafa ñàkk ñu ko jàppale wala?
100%, man awma ñu ma jàppale ci làmb. Man làmb boo xoolee pour muy leer, ñi may jàppale boo xoolee bu néew ba néew ay ñaar bu ñett la. Yàlla suñu borom xam na loolu. Sama làmb yi ma bëri yëpp, sama xarit ñu ngi may dégg. Lépp maa koy def ak nii ak sama xarit yi, maa koy lijjanti, maay lijjanti lépp. Daanaka avance du demee noonu. Ndax man ba dama bëgg làmb ba nga xamante ne avance du ma ko xaar, promoteur bi maay wax ak moom nii bu ñu daan d'accord rek affaire yooyu ma nekk sama yëf bopp te duñ la jox naara. Billaahi wallaahi taala.
Ak ni Pikine toll.
Waaye yow Pikine tamit benn instant dañ koy dégg nii rek, benn instant affaire yi moom bu fekkee ne nekkoo benn der yooyu, amoo benn coow bi nii. Li Yàlla xam doy na de.
Leer laay tegal te boo xoolee espoir yi bëri ñu ngi découragé, loolu moo tax ñuy découragé. Te boo clash woon léegi-léegi ci Pikine benn affaire bu ndaw, daanaka ñëpp dal la. Man Pikine laa gëm, waaye teewul tamit après niñ la war a jàppale wuñ ma ko ci làmb.
Mais kon 100% Pikine bi, Mame Balla est-ce que gis na ci boppam?
Waaw, 100% nekkul loo xamante ni dafa nekk kees boo xamante ay milliards dafa nekk wala ay millions dafa nekk. Loolu du nekk 100% bi. Benn loo xamante ni mooy yow suma nit nga. Yow war naa laa mën a taxaw boo amee combat ci di taxaw bi mooy lan, war naa laa mën a taxaw ci dimension communication, war naa la mën a taxaw su fekkee am naa benn nit boo xamante ni sax war na la mën a taxaw ci dimension nga am ndam. Ci dimension ñaan ma def ko comme noonu lay demee rek.
Sa diggante ak mbëri Pikine yi?
Waaw, moo wax dëgg Yàlla moom mosuma ci am ak kenn problème. Mosuma ci am ak kenn problème ndax ñëpp moom sumay xarit lañ. Ku ma ci demoon sa kër léegi léegi ni affaire yooyu man la suma waay day mel ni comme si ko bokkoon ndey ak baay. Wax dëgg Yàlla moom respect moom jox nañ ma respect boobu bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moom am na moom. Wax dëgg Yàlla samay grand lañ, sumay xarit lañ. Buñ dee woon salle day mel ni sax bul comprendre. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu baax lañ moom.
Double Moteur nga mujjee bëreel. Combat ba doy waar. Mame Balla wane ca xarañ, wane ca ndaanaan. Moussa ziar naa la ndaanaan. Ah, wane ca kii nga loolu lépp nga jekki-jekki upp ko fi dem. Léegi wax nga ne amoo 100% yaakaar ci làmb ji. Looy wax ñi ngànk làmb ji?
Waaw, léegi yow boo xoolee maa ngi jóge ci Dumbul, maa ngi jóge ci avant ma jóge dem ci Dumbul, maa ngi jóge ci Modja. Te Modja moo gën supérieur, moo gënoon supérieur Dumbul. Ma jógee foofu noonu, lu tax ma jël ko mooy dalay wan ni carrément ku ci nekk yow ku ma nday am, ku ma am nday ak ku ma amul nday. Mooy jóge naa foofu noonu. Après pour nga bëriwaat sax benn problème la. Voilà, pour nga bëriwaat. Bu njëkkoon sax danaan carrément boo bëree sax yow mi mbër pour muy leer da ngay bëre bëre bëriwaat. Bu fekkee yaa ngi daan quoi. Waaye après pour nga bëriwaat problème la, mooy da ngay taxaw di xaar. Léegi promoteur ñoom bu ñu xamee ni carrément kii benn instant xonet na, dañ lay jéem a jox benn booy boo xamante ni kooku noonu pour muy leer seen avantage 100% la quoi. Waaw, léegi nag yow pour muy leer te kooku duñ ko fay dara quoi. Yow léegi yow lañuy jéem a lekkal rek pour nga ñëw bëree kooku. Ma jógee ci Dumbul moom def fa yoo xamante ni doo comprendre. Jël ay kii Double Moteur. Kon nga xamante ne làmb benn instant sama côté dafa xaw a kii carrément carrément ba da nga naan carrément sax kii bu jëlee combat dañ naan ma kii moom est-ce que am na staff bu normal quoi. Ñu bëri loolu lañ may wax ndax combat yi muy jël. Ñu bëri loolu lañ ma wax xanaa amoo staff bu normal. Fekk am naa staff, man am naa staff bu baax. Ku dégg ay Baba Wade, ay Abdou Ndiaye, ay V, ay ñoom Yannick, nga xam ne am naa staff bu normal normal.
Kon da ngay confirmer ne promoteur yi daa am ay kumba am ndey ak kumba amul ndey, danoo am yenn mbër yoo xam ne seeni xarit lan, ñoom la ñuy faral di tëggal.
Non, xam nga promoteur yi nag lu ci bëri maa ngi wax, waaye su ma waxee dañuy jàpp ni dama leen di classe classe classe, fekk classe su ma leen de. Lam moo demee noonu pour l'instant. Ñoom ñoo dem ba xam nga ñoo xam nga dañ naan làmb daa yàqu. Ndax tolloon na ay jamono yoo xamante ne pour muy leer man promoteur day soxla kii, kii soxla kii, gars yi ku ne def ci xiiroo ci suuf ba affaire yi taxaw, làmb ji di neex. Waaye da dem moment boo xamante ne da lay wóor ni ki lay tëggal sax moom yow moom yorul moyen bi tax mu war a tëggal normal. Ci débutant promoteur yu bëri nag, yu ci bëree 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 bëri. Ay jàmbaar lañ nag quoi, ndax ñu ci bëri am na ñoo xamante ne ñoo ngi tëgg ba pare waaye daanaka amuñu ci dara. Lu ñu ci am mooy coow bi lañ ci am. Voilà, ak buzz bi nga xamante ne moom lañ ci am pour tëgg naa combat bi, waaye boo leen fëggoon da ngay xam ne carrément ñii waaw amuñu ci, voilà, amuñu ci naada quoi. Moo tax nekkul dama leen di classe quoi, waaye ku ci nekk nag am na sa mbër.
Nga bàyyi fi làmb ji dem Angleterre. Da nga doon liggéey Angleterre, loo fa doon def?
Waaw, dañuy wax business rek, comme que Sénégal lañ nekk, maa ngi doon business sama business, waaw, maa ngi doon business sama.
Gars yi nee nañ Mame Balla deful woon dara Angleterre, ci soxna si la nekkoon tëdd.
Waaw, da nekk lu gën quoi. Xam nga loolu yëpp farata la quoi. Waaw, xam nga yow benn instant loolu moom farata 100% la, moo gën après nga nekk fii nii. Voilà, waaw, maa ngi koy ziar bu wér sama cher boy, sama soxna, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér ak sama gore ak suma maada, maa ngi koy ziar. Voilà, xam nga moo gën tamit après nga toog fii nii. Amoo combat, defoo dara, nga toog benn place bi noonu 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 affaire yooyu quoi. Tamit nga nekk koo xamante ne da nga war a jàppale sa famille, affaire yooyu quoi. Loolu beneen domaine la quoi. Loolu voilà, ak ku ci munti doon bépp mbër ba bépp mbër loolu laa lay conseillé.
Nga ñibbi si tombeek pandémie bi ci réew mi. Laal Sénégal, gën a sooxeel làmb ji. Ndax buñ waxee rek wax dëgg Yàlla, avant Covid bi moom làmb doxul woon bu baax. Mais Covid bi dafa ñëw gën ko doggali. Nga ñëw taseek ngeen di def association lutteur du Sénégal doon def benn conférence de presse pour ñaan état bi ñu dimbale leen ñu bàyyi ngeen tàmbaliwaat seen ay activités. Yaa ngi fa woon keroog. Yaa ngi bokk ci association bi.
Non, bokkuma ci nag, waaye maa ngi ci, bokkuma ci, waaye maa ngi ci làmb quoi.
Ah, li tax bokkoo ci yow it?
Non, ndax tamit fi mu toll nii xam naa ñàkkul ni benn instant affaire des na quoi, ndax bu ma fay jógee man après man yow ko ñu gars yi ñi ma ka ñu dinañ ma coordonner après pour yow ni ñu defee pour yow gars yi bokk ci, waaye man bokkuma ci quoi, ndax loo jëndul carte bokk goo ci. Waaw, maaleykum salaam. Waaye man sama lépp mooy ni que damay lépp loo xamante ne làmb day dund rek man maa ngi ci quoi, ndax ba nu ma ko mën a waxatee sax ba gars yi wootee woowuñu ma.
Waaye teewul dégg naa annonce bi. Ma daal di ñëw teew ndax làmb la, làmb la ñuy dundal. Kon man dama ñëw pour dundal làmb quoi. Waaye bu fekkee dama ne dama bokk naa ci association bi, mooy jënduma carte. Kon yow fi mu toll damay wax lu amul quoi, ndax jënduma carte quoi. Bu fekkee mooy tax nga bokk ci association bi quoi.
Ah, mais Voilà. Mais Waagaan, maam la Mame Balla mi, est-ce que moom amati na yaakaar ci làmb?
100%.
Ah, dama gis ni mu demee.
Tey bu fekkoon dañuy jënd mbër. Man gëm naa ni du ma toog une semaine boo xam jënduñu ma. Yàlla suñu borom xam na ndax qualité bi mu ngi ci man, bandi làmb laa, mën naa làmb.
Dëgg la.
Xam naa nag boo toogee ni mën nga am na ñu bëri dañ naan toog ak man ni ay jamono da ngay toog ma ni nga xeeb ma ni, waaye boo duggee làmb nga gis benn jikko bokk la jikko bi nga daan gis. Voilà, kon affaire man basé wu ma ci côté boobu quoi. Wax na sa xalaat, exemple li waral carrément toog beeg yooyu yëpp, gars yi wax nañ ko, ku ci nekk tamit ñaan na, gars yi ñu ngi doon ñaan pour yow nguur gi jàppale leen affaire yooyu pour affaire yi changé. Waaw, loolu yëpp laa loolu laa fa dégg quoi, loo xamante ni da wax nañ fa daal loo xamante ni affaire yooyu pour nguur gi déglu leen pour mën leen a jàppale, teg beneen système boo xamante ni pour gars yi mën cee bëre. Ci benn côté tamit yombul nga nekk benn ak kilifa ku munti doon, nga nekk kilifa ci gars yi mbër yi, da ngay gis ni nga jël avance depuis boobu ba léegi affaire yooyu xam nga. Après mënoo koo bëre, dafa metti. Waaw, ma leen di masaw ñoom tamit quoi, képp koo xam ne jël nga avance. Waaw, yombul nag de nga jël avance. Waaw, toog daanaka at bëre woo, nga toog moom noonu. Voilà, lekk xaalis bi. Après yow sa xel lim lay jox mooy ne que da nga war a bëri waa te mbër bu ci jël avance la, gars yi wax rek carrément mbër yi seen xaalis daa bëri, daa bëri. Ku jël avance pour muy lekk daanaka xaalis bi du taxaw say loxo sax. Lépp da nga koy joxaat maaraay, joxaat ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale ku munti doon. Voilà, pour nga mën a am ndam dong dong pour avancer quoi. Loolu mooy problème bi quoi.
Bu ñu dellusiwaatee ci ginnaaw, Mame Balla nekk champion, lu ko motiver, lu ko tax a bëgg làmb ba yoon wi mu ci am, macha Allah, carrière am kenn ku nekk xam na ne ni mu demee daf koo jaayante ci diir bu gàtt. Nekkoon nga Géejawaay, jóge fa ñëw Pikine, mais Mame Balla lu ko bëggloo làmb?
Waaw, làmb moom li ma ko bëggloo benn affaire dong la. Benn waay bu nekkoon Jàmmagën la woon bu tuddoon Talla Nguer. Man Jàmmagën moom suma kër papa fa la nekk quoi. Voilà, fa laa daan nekk chaque weekend, fa laa daan nekk ak trompeur, maa ngi koy nuyu, jàmbaar jooju quoi. Waaw, waa ju baax, maa ngi koy ziar, maa ngi koy ñaanal tamit foofu mu nekk ci Amérique, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba lépp leer, mu dem ak ñëwaat jàppale soxnaam incha Allah. Voilà, léegi ñoom ñu daan ànd, ñu ñëpp ñu daan ànd, trompeur suma mag la, sama mag la daan àndal. Waaye après chaque dimanche dañ daan dem Fass ak yooyu ak tournoi yi daan am terrain bën bën ak yooyu, ma dem ba adapté wu ci, bu ñu dem entraînement ma topp leen. Man loolu ma dugal ci làmb. Après ma jógee foofu ñëw Pikine fii nii, diggante bi may nekkee Pikine ak fi laa jógee di dem foofu noonu quoi chaque weekend. Après benn grand boole maak kii quoi, boole maak kii ki nekk Mbaye Samb bu nekkul Balla Gaye. Na ma comme que da ngay bëri, demal foofu noonu, Mbaye Samb dana la jàppale. Ma boole Mbaye Samb, maa ngi koy nuyu nag. Après ci laa ñëw ci équipe bi, tàmbalee adapté wu. Dem ba après sa entraînement yi foofu école Balla Gaye, man maay jiite ci kanam. Waaw, ndax gëm-gëm bi chaque 5 heures bu jotee, balaa 4 heures, balaa 5 heures maa ngi école ba. Waaw, loolu moo ma dugal ci làmb.
Yaa ngi fa ba léegi?
Non, école Balla Gaye nekkatuma fa.
Yaa ngi fan léegi?
Man maa ngi école Pape Diop Boston.
Pape Diop Boston. Pikine.
Waaw, Pikine fa laa nekk léegi quoi.
Foofu nu mu demee école bi? Ndax gis nañ ne père Pape Diop mag la, Yàlla na ko Yàlla yëkkati sax, dégg na ne dafa tawat. Mais na mu doon continuer bi ni mu doon amee, mi ngi koy am ba léegi.
Waa, écurie bi ak école bi bokkul de. Écurie bi beneen la quoi. Waaw, école bi beneen, école bi ñu ko tuddee quoi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Waaw, waaye écurie bi ak école bi beneen la quoi, bokkul. Waaw, école bi ay ñoom Baba Wade ñoo ko yor, ñoom Aziz, ñoom Yannick ak yooyu. Waaw, ñoom ñoo yor équipe bi, ñoo yor équipe, ñoo yor école bi quoi. Voilà, waaye foofu nice wax dëgg Yàlla. Waaw, nice, am nay booy yu tàng jër ñoo xamante ni sax yow man la sum, waaye ñoo ma dàq bëri 10 000 yoon. Ñoo ma dàq bëri, voilà.
Mbokku internet yi, tey Mame Balla ngeen am seen émission sa champion. Li ñu waxtaanee ci làmb bari na, yaatu na, tukkeem ak lépp, mais du ñu jeexal ak moom te laajuñu ko waagaana fi làmb ji toll actuellement nii. Soo amoon looy wax ñi jiite làmb ji, waa CNG, autorité yi ñi ŋànk làmb, pour làmb gën a ñoŋ, xale yi gën a amaat yaakaar, ñu mel ni yow delsi te bañ a tee dem gisaat ci seen bopp, gan kàddu lay doon?
Waaw, kàddu gu muy do kàddu bi mu doon, yow mi nga xamante ni yow yaay journaliste sax, yow xam nga kàddu bi ak ku munti doon mooy lan. Da ngay gis ni carrément non, fi mu toll nii Sénégal déroulé pour l'instant nii, force système bi changé waat bu baax a baax. Waaw, ndax yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk ndaw, war a génne sa xaalis pour fay stade tranquille. Kon instant bi yow fi mu toll nii yow laa mënagul tranquille, ndax ndaw yooyu yëpp boo xoolee ku ci nekk yaa ngi jéem a xool no jara ci gaal yi. Kon kooku noonu di fay billet pour dem stade, comme tranquille nu làmb tranquille, loolu mooy problème bi. Léegi kon lii ñaan nguur gi fi mu toll nii mu jéem a xool nu mu saafara yooyu, jàppale jeunesse bi, xaw ma nag ci ban anam. Waaw, comme ñun ay ndaw la yoo xamante ne xamuñu dara nag, waaye suñu xalaat la ñuy doxee rek. Waaw, mooy jàppale ndaw yi, ku ci nekk tamit jéem a xool nu mu liggéeyee, xaw ma ay entreprise lay doon, xaw ma lu ñu doon loo xamante ne ndaw yi ciy liggéey.
Voilà, loolu mooy problème bi. Voilà, bu loolu changé ba changé nag, affaire yooyu doo koy wax ci cadre dimension wu làmb quoi. Waaw, loolu tamit mu doo koy wax ci dimension làmb, jàppale askan bi nga xamante ni carrément dañoo bëgg làmb. Nekkul loo xam dañ koo forcer. Ñun làmb, ñun bu ñu fekkoon suñu ndey ak suñu baay affaire yooyu, yow nekkuñu ci pauvreté, du ñu xalaat làmb, bokkul suñu programme. Ñun ñëpp nag, amul benn mbër boo xamante ni muy mbër bu mag ak muy mbër bu ndaw, nga fekk sa nga juddu sa life nii ba ni nga toll nii, nga fekk ni affaire yi yow sax sa gàlle lépp nice, nga nekk ci làmb nii. Ñu bëri, waaw, ñun ñëpp dañoo pauvre, loolu mooy problème bi quoi. Voilà, kon bu ñu taxee ci dimension pauvreté pour muy leer, beneen affaire ñëw na, nekkul loo xam ne dañ ko sabab, dañoo war a nekk mbër force force. Voilà, noonu lañ nekkee ci làmb, ndax gis nañu suñu famille affaire demeewul noonu, ñu nekk di ñàkkante, di ko ñàkkante ba toll ci, waaw, ba toll ci yenn dimension yi. Kon après doo ko mën a yàq quoi. Kon lu ñu mën mooy lan? Moom mu jàppale ñooñu nga xamante ni xas nañ ba dugg ci ba pare dugg ci làmb, da lay wóor ni après ñoom bu ñu bàyyi woon làmb léegi, lu garaaw mun na xew. Ndax nga nekk ponkal di entraînement guddi ak bëccëg, suba teel booy entraînement suba gi, yow sa bopp boo génnee fajar gi pour muy leer, ñi ngay dajeel, voilà, yow, voilà, doo comprendre, da ngay xam lépp loo xamante ni day circuler ci dëkk bi. Kon kooku noonu bu bëggee nekk koo xamante ni day yàqate, yàqate moo gën a gaaw defar. Waaw, foofu laay waxee quoi, pour mu jàppale ndaw yi, affaire yi nga xamante ni carrément fi mu toll ñoo ngi entraînement, bëgg làmb. Voilà, loolu mooy problème bi quoi. Waaye Yàlla Yàlla def jàmm ci dëkk bi, def jàmm ci làmb, ba ku ci nekk yow ni nga ci nekkee affaire yooyu bëgg ko, suñu borom tamit jàppal la ci leneen loo xamante ni di nga réussir ci lu munti doon rek, mu nga réussir ci làmb ak lu munti doon, Yàlla na Yàlla taxaw jàppal la quoi.
Waaw, mbaa bala ngaa tàggoo, mbaa ñibbisi nga léegi, mbaa dellootu Angleterre? Waxal soxna si mu ñëw ta nga bañ a demaat.
Waaw, man fii laa dëkk de. Ma ne ko fii laa
Waagaan bu soxna si ñëwul sa waay day demaat de. Ba boo ngeen fexe soxna si ñëw, sama waa ji.
Non, man fii laa dëkk, man delluwaatu ba fii laa dëkk, man maa ngi fii quoi. Aha, man delluwaatu ba fii laa dëkk, maa ngi fii. L'essentiel boo bëggee dégg-dëgg, fi mu toll daal, li ñuy xaar daal mooy làmb daal def effort. Bu defee effort daal, incha Allahu rabbi daal, après ñu jéem a xool daal fi mu toll, ndax entraînement yi chaque jour ñu ngi entraînement. Ndax dañ ko bëgg.
Bala ñoo tëj sax, ngay champion, mbër nga war a mën a wax ci làmb. Bi nga ñëwee dégg nga ay combat yu taxaw. Balla Gaye Bombardier taxaw na, Eumeu Sène Lac de Guiers juróon na fi coow semaine bii passé, te nga dëkk Pikine. Ah, Tapha Tine Boy Niang, ah, Ama Baldé Modou Lô, yéen ko Pikine moom fi mu toll nii macha Allah mooy loolu. Combat yooyu loo ñu ci mën a tënkal ci sa analyse?
Waaw, combat yooyu di ñaan Yàlla suñu borom rek, képp koo xamante ni yow mbëru Pikine nga rek, suñu borom taxaw la, may la ndam bu rëy rëy. Waaw, moom laay wax rek, moom maa ngi leen ko wax sànq naan di leen masaw, mooy ni que yow ñoo ngi ci làmb instant bi nii, lekk nañ seen avance ba mu jeex tàkk. Kon affaire yi ñoo ngi ci benn dimension boo xamante ne xaw na metti quoi.
Mais ay champion lan am de, ñaan nga def, mais ay ndaanaan la ñu am.
Waaw, ay ndaanaan lañ, ay ndaanaan lañ, waaye boo Waaw.
Ama Baldé Modou Lô tey. Waaw, loo ciy wax? Modou Lo roi des arènes, champion, mën a bëre, mën a xeex.
Waaw, Ama Baldé Modou Lo, bu bëggee dégg-dëgg, làmb la, làmb bu neex a neexal de. Nga làmb bu neex la. Ku ci nekk nag yaa ngi def sa analyse, jàpp ni carrément fi mu toll nii bu Modou jàppee Ama mu jeex, boo jàppee Ama Baldé bu jàppee Modou Lo mu jeex. Waaye làmb bu làmb ci biir làmb yi la.
Mais Modou Lo mooy favori bi de, la gaa yi wax.
Ci gis-gis rek. Ndax dimension xeex lañ ko teg rek, ci dimension xeex lañ ko teg ba tax ñu bëgg ko favori affaire yooyu, ay bokkul de. Ndax kii am na gëm-gëm, jàpp na lu mu jàpp moo ko moom Ama Baldé. Waaw, te Modou Lo fi mu toll nii tamit champion la, waaye day ñaan Ama Baldé suñu borom Yàlla taxaw ko, may ko ndam bu rëy daal.
Dafa war a relever défi bi de, ndax daa daan magam Eumeu Sène, jël couronne bi ci moom.
Loolu kenn waxatu ko.
Waaw.
Moom bu tëddee bu tëddul sax xam na ne carrément daa war a def effort. Loolu amul sikki saakal, waaye ci kaw ni ma gisee ni jàpp naa ne fonk na làmb ji. Waaw, ndax man ba ma ñëwee ba léegi man maa ngi koy wër, gisuma ko.
Mënoo koo gis.
Mënoo koo gis, waaw.
Mi ngi ci combat bi kon.
Waaw, mu ngi ci combat, gis naa ne làmb ji ñor na ko daal. Gis naa ne làmb ji ñor na ko.
Nekkoon nga Géejawaay, nga xam Balla Gaye, xam dayoom ci làmb, mais nag mu bëre woon ak Bombardier, mu daan ko moom tam. Nangu woon couronne roi des arènes bi ci moom, ñu amaat combat. Combat boobu loo ñu ci analyser?
Waaw, combat la de, combat bu neex la de.
Waaw.
Ndax Bombardier tamit du maye dara.
Waaw kay.
Loolu mooy problème bi. Te jàpp ne lu mu jàkkaar loolu moo ko moom.
Waaw.
Te Balla Gaye tamit jàpp na ni carrément ku may bëreel maa la mën. Waaw, jàpp ne moom li problème mooy jàpp na ni ku ma jàpp maa la mën, su ma la jàppee làmb ji jeex. Te Bombardier est-ce que tamit dina ko fa xaar tamit? Ndax moom léppam ay gabaar la quoi, mooy 1 2 3 mooy na bali tàkk, voilà, loolu mooy problème bi.
Waaw, te gis nga ko keroog.
Waaw, làmb yow jàpp naa ne làmb ju neex la moom. Amul sikki sàkkal. Comme làmb jooy xalaat ba xam làmb ji day neex ak du neex, comme affaire yooyu day voilà, day ñaax xorom du ñaax xorom. Damay ragal mu gaaw comme ni mu gaawee woon sax.
Ragal nga ko?
Ragal naa ko kay. Bu xasee ba diire benn 10 minutes bi kay, jàpp naa ne fi mu toll nii est-ce que ndam dina am.
Seen mag jóge ci défaite, Eumeu Sène. Perte couronne bi, amoon mbër moo xam ne am mbër moo xam ne mbër mu naqaree bëreer la ci làmb ji. Fan yee sax ay coow jugoon na fi, mais comme jégalu nan, waaw, yooyu wax jarut dikkaat. Mais combat bi, Eumeu Sène, nan nga koy conseillé mu bëree làmb ji? Ndax Lac de Guiers donte moo ko daanoon, mais ku nekk xam na ne mbër mu naqaree daan la te daa jóge ci défaite.
Kan moo naqare daal Lac de Guiers?
Waaw. Benn defet la am, ah, benn defet ci làmb ji.
Waaw, champion la, wax dëgg Yàlla, champion la ci làmb de.
Waaw.
Ne ko
Ah, mais looy rek, Mame Balla, ah.
Ma ne ko champion la de.
Waaw.
Waaye ki mu bëreel tamit fi mu toll nii waara làmb la de.
Waaw, loolu dëgg la, mais mbër mi moom moo gën a néew defet. Xam nga mbër mu bëri ay 17 combat nangam nangam am benn defet.
Waaw, jàmbaar la, parce que jàmbaar la moom, da koy wax danaan carrément man li ma mën du ma ko bàyyi.
Wax na dëgg.
Mooy man damay défensif di am li ma bëgg.
Waaw.
Waaw, wax naa ko, waxaat ko nag, nee naa carrément làmb jooj noonu li may ñaan Yàlla suñu borom mooy.
Waaw.
Ñoom ku ci nekk rek mooy Lac de Guiers jàpp ni lu mu jàppoon ci combat bi mu bañ ko teg, mu jàpp ni daa war a ñëw pour bëre.
Ah.
Waaw, waaye bu jàppee ni non, bu defee loolu làmb jooju mun na nekk làmb ju ñàkk xorom.
Bu defee ni mu defoon bu njëkk.
Non, bu defee ni mu defoon bu njëkk, làmb day mën a ñàkk xorom.
Waaw, mais est-ce que moo defoon bu njëkk?
Waaw.
Bëre la rek.
Waaw, ndax boo xoolee man jàpp naa ne pour làmb jeex sax ci Eumeu Sène lay basé wu quoi. Eumeu Sène mooy bëgg làmb ji jeex mu jeex, mooy bëgg mu yéex mu yéex.
Li tax?
Ndax Lac de Guiers koy wax na ko, wax na ko, waxaat ko, ndax nee na ko ni nga ma defoon sama combat bi passé nii doo ma ko defaat. Ndax
Da jàpp ne Lac de Guiers du bëre.
Loolu laa gis sax de, jàpp naa ne fi mu toll lay taxaw di cokkaas rek.
Non, Waagaan Mame Balla moom yeb na Lac de Guiers de.
Non, yeb ma ko, Lac de Guiers borom baax la, suma grand la. Suma xarit la, comme ni gars yi nekk suma xarit nii. Yàlla xam na loolu, bu ñu mënte woon nii après nga comprendre.
Dëgg la.
Man nekkul ma ñëw Pikine moo booleeg ñoom. Man dama nekkoon foofu noonu doon bokk ak ma entraînement. Mooy mbër bu ma njëkk a may seen tur jox ma ko.
Ndeysaan.
Waa ci jooy jamono. Kon kooku noonu amul lu ma koy classe, waaye damay wax loo xamante ni man li ma gëm mooy man Pikine laa gëm.
Li nga gis ci làmb ji ngay Waaw.
Man du ma classe, du ma kii quoi, ni ñu ko waxee sax, du ma am comme ma bëgg naa lii, bañ naa lii, bëgguma loolu, voilà. Man l'essentiel li ma gëm mooy ni que man du ma tricher quoi. Du ma tricher bi mooy ni que l'essentiel bi mooy yow Eumeu Sène laay ñaan Yàlla mu may Yàlla suñu borom may ko ndam. Lac de Guiers suma grand la, suma xarit la. Tey bu doon bëreeg, bu amoon kenn koo xamante ne day bëreeg waa Pikine wala may bëreeg moom Géejawaay, kooku lay faral. Waaw, noonu la làmb déroulé quoi léegi moo tax.
Ñu wàcc ci combat bi ci des, Boy Niang Tapha Tine. Yéen ñëpp di fi teggi ki fi ñëpp yi teggi ngeen jël Tapha Tine. Nga xam ne jàpp na fi Bombardier koroog dóor ko dóor a dóor ba kenn xàmmeewu ko. Boy Niang daanul Lac de Guiers di jël Tapha Tine.
Tapha Tine ndaanaan la nag de, waaye bu teeloon jaar ci Boy Niang bu yàggoon làmb du demee nii sax.
Looy wax ni?
Bon, bu teeloon jaar ci Boy Niang bu yàgg.
Waaw.
Du jaar sax Pikine kon boobaa.
Waaw, mais kii xeeb na Tapha Tine de, Waagaan.
Non, xeeb ma ko, dama xam ne qualité yi Boy Niang yor fi mu toll nii, bu jàppee Tapha Tine làmb du yàgg.
Est-ce que dina ko jàpp?
De waxuma la, déggoo ma de, qualité yi Boy Niang yor.
Waaw.
Bu jàkkaarloog Tapha Tine sa làmb ji jeex. Man làmb ji lu ma ci xalaat benn affaire dong la.
Waaw.
Ku perdu boo xamante ne dafa dal Boy Niang kase. Bu weesoo loolu jàpp naa ne fu ko Boy Niang jàpp làmb ji jeex.
Waaw, mais loolu nga ci xalaat nag mooy xalaat bi.
Waaw, non, c'est que Tapha Tine boo bëggee dégg dëgg yow Boy Niang ay pièces Boy Niang sax xajul ci bopp Tapha Tine, ndax Tapha Tine waroon na dépasser dimension bi bu yàgg.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag fi mu toll nii ñàkk a njàccaar boobu noonu na ma baal quoi. Suma grand la quoi.
Waaw.
Ñàkk a njàccaar ci làmb moo ko taxawloo fii boobu ba léegi quoi.
Mais magu Boy Niang Ama Baldé da koo daan, wala mën naa ne moroomu Boy Niang sax ñoo ay moroom lan. Est-ce que loolu du ko yee ndax moom ñaari làmb lay bëree? Defetam Pikine ak combat ak Boy Niang.
Moo ngi mel ni nga ne ma carrément est-ce que Bombardier yeewul léegi, ndax Bombardier boo xoolee moom SDS fi mu toll nii nekk na yow léegi mu bàyyi làmb quoi.
Mais Tapha Tine bokkul ak Bombardier, Tapha Tine xale la.
Waaw, xale la, xale la ci lan? Tapha Tine du xale, te Tapha Tine muy bëreeg Boy Niang looy wax foofu pour muy leer, loolu du cadre xale. Cadre pour muy leer li ngay def instant yi nga mën ko. Mooy Boy Niang li mu def da koo mën. Te dañoo tolloo dimension bi ñu tolloo ci dimension moyenne, bokkuñu sax ci dimension làmb. Tapha Tine bu yoroon moyenne boobu ci dimension làmb dëggantaan dépassé niveau yii du bëreeg ay Boy Niang. Du bëri sa Ama Baldé.
Li ma bëgg a wax mooy Tapha Tine Boy Niang moo ko ëpp mentalité ci làmb ji bu baax, moo ko dàq bëre.
Waaw, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp loolu yëpp. Li may xalaat kay mooy ne que coup perdu laay xalaat boo xamante ni da koy wóor ne bu ko jëlee làmb ji jeex.
Est-ce que loolu mënu cee am?
Moom laa ciy xalaat de.
Waaw, loolu ngeen ciy xalaat nag mooy affaire bi.
Waaye l'essentiel bi boo bëggee dégg dëgg Boy Niang tamit incha allahu rabbi fi mu toll nii comme bu déggee lii.
Waaw.
Moom dinañ def jàngat bu baax a baax ndax bu mu jàpp ni boxeur la, boxeur la rek fi mu toll nii, voilà, ba après mu asaaloo suñu combat quoi.
Tapha Tine ñi mu fi dóor ñëpp seen kër la la àggalee làmb ji de.
Làmb jooju Tapha Tine dafa bëggee dégg dëgg de.
Ah, baax na.
Boy Niang daal maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam mu daan ko jël bu gaaw a gaaw quoi. Ak képp koo xamante ni yaa ngi Pikine, maa ngi lay ñaanal suñu borom may la ndam nga daan jël bu gaaw. Voilà, ak yeneen mbër yi nga xamante ne ñoo ngi hors fi mu toll nii yow man la suñu waay jël avance bëri wuñu boobu ba léegi. Ma leen ñaanal Yàlla suñu borom taxaw leen ñoom tamit ñoom ñëpp quoi, voilà.
Bi nga ñëwee ak léegi am na promoteur bu la contacter combat?
Non, avant maa ñëw nag yow doon ma wax maag Zarko nag. Avant maa ñëw.
Làmb la de.
Doon nañ ma wax maag Zarko ba ci doon détail nii sax.
Làmb la de.
Waaye après
gën a dëgër bopp ci làmb ji. Mbëru Grand Yoff boobu.
Ah, Zarko.
Man loolu laa bëgg sax.
Waaw, baax na, moo gën a dëgër bopp ci làmb ji, te nga koo moytu xool keneen.
Est-ce que dëgër bopp boobu moom fu ba léegi sax?
Ah waaw, baax na.
Est-ce que moom fu ba léegi?
Te nga koo moytu xool keneen, comme da ngay door a ñëw jóge ci soxna si, man loolu laa lay conseillé, moytu ko xool keneen.
Ay yow Zarko, est-ce que loolu moo ngi fi ba léegi fi mu toll nii? Mu ku baax la nag, borom baax la quoi. Waaye est-ce que loolu moo ngi fi ba léegi fi mu toll nii?
Kon buñ la joxoon avance am nga jël ko?
Kenn waxatul loolu. Zarko bu ñëwoon làmb ju neex la. Man fi mu toll nii bu bëggee dégg-dégg, man sama ñëw bi li ko indi yëpp la, li ko indi yëpp lan la? Mooy promoteur sax boo xoolee bu ñu daan waxtaan ma ak yow, da ngay laam-laame ba xam damay ñëw wala du ma ñëw. Voilà, bu ñu waxtaanee ba d'accord ci ay waxtaan sax, da nga naan carrément yow kii xam naa ne du ñëw, naa bàyyi noonu mu sedd quoi.
Xam naa temps bi jeex na, Waagaan ñu bàyyi ko mu tàggoo waale, nuyoo waale ñi mu bëgg a nuyu ñëpp.
Dëggantaan, waaw, ñoo ngi tuub bu baax di jégalu. Lépp loo xamante ne wax nañ ko fi rek, ñoo ngi tuub bu baax. Danañuy waxtaan pour yow lu neexal rek. Waaw, nekkul dara loo xam dañ koy wax pour jéem a clash benn doomu aadama quoi. Waaw, di nuyu waa Pikine ak Guédiawaye ak Diamaguène ak képp koo xamante ni da nga ma doon béggee di ma siyaar, maa ngi lay béggee. Su ma rakk yi nga xamante dañuy bëri trompeur, waaw, Mambala Junior, Loso, ñoom Zos. Waaw, suma xarit yi ñoom Moussa Wok, ñoom Mamour ak gaa yëpp, xam nga bu tuddee ñaar ñooñu daanaka tudd naa ñëpp quoi. Waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax ak suma yaay ak suma xarit yi may àndal ñëpp, maa ngi leen di béggee bu wér. Ak fi ma jógee maa ngi leen di ziar, waa Angleterre maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Sama soxna maa ngi koy béggee bu baax di ko ziar. Sama goro yi. Waaw, ak ñoom Ana, ñoom Souleymane, ñoom As. Voilà, maa ngi leen di béggee bu baax a baax ak Pape Guissé ak Maguette. Maguette moom borom bu baax la. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy béggee ak Laay. Laay doomu yaama, maa ngi koy ziar di ko béggee di ko màggal. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee daal. Aha, béggee naa leen bu wér, jàmbaar, kontaan naa bu baax a baax daal, incha allah.
Ayca mbokku internet yu Bour Gueweul TV, champion ngeen amoon tey. Li nu fa waxtaanee xam naa ne dina leen neex ndax nameen ngeen ko. Comme toujours rek, ah, Waagaan la grand cameraman moom laa àndaloon tey. Waagaan tey nag jëlal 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 blouson bi. Khady Gueye Fadia tey moo indi blouson bi fii, ne ma nanga ko sañse ci émission bi. Sa xarit, sa jigéen nee na ma sa bos mi ngi ñëw. Sponsor bi ñaar moo ñëwagul, ni ma koy waxee rek, sëñ Mbacke Madina Couture, Abo Wade fii ci CFA. Khady Gueye tey moo jaar fii ci blouson bi Waagaan tey. Ah, macha Allah, kontaan naa, rafet na trop. Borom mouvement boobu am dem bu Cheikh Issa Sall, Khady Gueye Cité Fadia, sama jigéen, sama xarit, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tey Waagaan ngeen amoon ci caméra bi, seen mbokk, seen xarit Mbaye Diop. Bu ëllëgee ñu xoolal leen beneen champion. Jërë ngeen jëf.